Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Fusi bisaar filasanaat saydatan li mursinaat Maryamu fuurti muxiinaat hindal lazi lam yudraki.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, jot nañu ndigal ci kan? Cheikh Muntaxa, xalif général des Mourides, ak ci kan? Rakkam ju baax ji di jëwriñam Sëriñ Sidi Mbàkke Abdou Lahad, mu jaar ca seen rakk ja di Cheikh Mamadou Mourtada moom Cheikh Abdou Lahad, wàcc ci kan? Seen doom ji di Sëriñ Abdou Lahad moom Cheikh Mamadou Mourtada moom Cheikh Abdou Lahad moom Xaadim Rasul. Lu xew? Journée culturelle bu ñu defal Maam Jaara bu sa maam ju baax ji ca Poroxaan, di ko waajale màggalu Poroxaan gi ñu dëgmal. Kañ la? Le 9 la bés bay am. Fan lay amee? Muy CICES. Loolu la ñuy waajal nag ba tax ñu daje fii ci Massalikul Jinaan di fi tëje avant première yi ñu ubbi woon ca kanam Soxna Bali moom Seex Mouhamadul Muntaxa. Bëgg fab kàddu gi nag jox ko aji Gàmmu Jóob, ñoom nga xamante ñooy jigéenu Massalikul Jinaan. Alaaji Mbàkke yu fay jox leen digal ñu war a teewe bés bi. Ana ñoom waa Masalik nu ñu koy waajee?
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di gërëm Serigne Touba, di sant Serigne Touba, di santaat Serigne Touba, di nuyu nag ki nga xam ne moom la sëñ Muntaxa tekki Ndakaaru, muy Alaaji Mbàkke yu fay, di ko ñaanal bépp naal bu mu naal nii jumaa ji eggee, yal na Yàlla yeggale loolu te ñu fekkee ko ñun ñëpp. Ndigal nag, taalibe nag moom bu ndigal jotee jëfe rek mooy santam. Maa ngi woo daayira yi ci Ndakaaru, bàyyiwuma benn daayira. Fu daayira mën a ne ci Ndakaaru, na nga xam ne bisu Cheikh Abdou Lahad bi ñëw na. Ni ngeen daan ñëwee ak nañ ci daan demee, nga xam ne lépp lu mu mas a joxoñ, waa Masaalik du ñu des ginnaaw, bii ñu jëm itam duñ ci des ginnaaw. Daanaka waa Masaalik kuréel bi fi nekk, soxna yépp ñëw nañ tey, ñoom ñëpp a ngi nii toog di teeru sëñ Abdou Lahad. Maa ngi woo waa Ndakaaru nag, fu daayira mën a ne ak fu dul Ndakaaru, ku xam ne Abdou Lahad ci ndigal rek lay dox, bëgg naa nga ñëw fekk sama Masaalikul Jinaan te indi say barkeelu. Soxla nañu nag ren ay basang, soxla nañu ay mbàjj, soxla nañu ay bale, soxla nañu lépp lu xale di jëfandikoo, soxla nañu ko ci bis boobu. Man nag commencé naa àjjuma bii di ñëw, ku am loo war a def ci bis boobu, bu àjjuma na nga ñëw ñu tàmbali ba bañ a yegg le 9.
Waaye képp koo xam ne ñëw na le 9, soo ñëwee di nga fekk soxna Gàmmu toog, loo indi dinañ ko bind moo commission bi. Soxna Maam Jaara ngi nii di doomam, di jëwriñ la Maam Jaara numéro 204, waaye jëwriñ Maam Jaara soxna Adama yi dina toog ci wetam. Lépp loo xam ne indi nañ ko fa, nañ ko jël jox ko sëñ Abdou Lahad, mu joxat ko Cheikh Mountakha mu sëñ Bassirou. Ñu ngi woo nag soxna Ami Jóob mu soxna Assa Baara Mbàkke, te ñu bokk ci biir liggéey bi, ànd ko ay ati at, ñu ngi koy woo ci bis bi. Waaye ñu ngi ciy woo soxna May mu sëñ Maam Moon Mbàkke magi mag. Waaye ñu ngi ciy woo soxna Maam Faati Mbàkke bintu Fallilu fii ci Ndakaaru Njaay, di ci woo soxna Seynabu Fall. Waaw, sëñ Touba baax, Sibra Fall a gore, Maam Jaara sell, wasalaam.
Di ci woo nag soxna Maam Jaara bu Sëriñ Muntaxa, nga xam ne dafa jiite fédération daayira Maam Jaara yi, di ndey askan wi. Ndax nag Maam Jaara mooy ndey askan wi. Kon ñun lu ñuy def lu nekk, soxna see tax ñu di ko def, Maam Jaara tax ñu di ko def. Ndax ñun jigéen ñi kat, sëñ Moustapha Bassirou daf ñu ne woon góor ñi Sëriñ Touba mooy seen sëriñ, waaye yéen jigéen ñi Maam Jaara mooy seen sëriñ. Kon soxna yi, maa ngi leen di woo yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Di woo daayira mu Fatul Busri ba nga xam ne Patte d'Oie la nekk. Di yëtal ci oote bi nag soxna Astu Guèye ak soxna Faali Guèye ak soxna Soda Thiam. Di woote nag ci marché HLM, ki nga xam ne moo jiite daayira Maam Jaara ya, ku ñuy wax Mbaru Thiam ca Ruqu Maabo. Maa ngi woo waa jëppal yëpp, di woo nag askan wi ma bokk. Ndax nag buñ ne sëtub sëñ Abdou Lahad daa woote bésu Maam Jaara, waa kër Njaga Mbow kenn waru leen cee jiitu. Li ñuy laaj nag ñu ngi koy laaj, ku ko am te di ko indi nag ma fekk jëppal fa ñu ma daan fekk di ko indi, ñu di ko yóbbul sëriñ bi.
Ñu fës ne woo daayira yi nga xam ne ñoo ne Dakaaru yëpp, di woo waa Parcelle 1 ba 26, Di woo waa Ngor, Touba Ngor, ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo waa Matlaboul Fawzeyni, di woo daari yëpp, waa Masaalikul Jinaan, ñëpp ñu ngi leen di woo. Bu ñu jógee foofu, ñu woote waa diaspora bi, di woo waa Europe, waa États-Unis, waa Argentine, waa Finlande, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo waa Côte d'Ivoire, di woo waa Cameroun, Guinée équatoriale, di woo waa Guinée Bissau, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo suñuy sëriñ soxna May di sët si Mamor Diarra magi mag. Ñu ngi woo soxna maa Ami Diop Asabara, ñu ngi koy woo bu baax, moom it ci liggéey bi la bokk. Ñu ngi woo ñëpp, di tuubaat bu baax ci kàddu yi, di jégaluwaat bu baax a baax.
Kon nag mbokk yi, bés baa ngoog. Luy xew journée culturelle Mame Diarra, luñ cay def, waajal màggalu Poroxaan, di fab lépp di ko jébal Cheikh Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir, xalif général des mourides, Yàlla ko fi Yàlla yàggal. Kañ la bés bi? Dimanche le 9. Fan lay amee? CICES. Fan ci CICES? Salle unité africaine bi nga xamante ni ku fonk sa bés fa nga koy yóbbu. Foofu nag la Cheikh Abdou Lahad woote dimanche incha Allah. Kon bu ko kenn tardé, mi ngi woo yoon wépp, di woo jullit yépp, di woo l'islam bépp, bàyyiwul kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Cheikh Abdou Lahad Ibnu Cheikh Modou Mourtada Ibnu Cheikh Abdou Lahad Xaadimu Rasul mi ngeen di woo ci bésub Maam Jaara boobu di journée culturelle, bu ko kenn fàtte. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.